Wa alhamdulilah, sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di ndokkeel mbokk yëpp, waa réew meeg ñëpp leen ndokkeel, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñu teewee ko at yu bëri bëri te Yàlla nangul leen, nangul leen. Waaye Yàlla def na tey ñu julli tey nga xam ne mooy dimanche tombeek 10 fan ci weeru tabaski, gannaaw ba nga xam ne démb la ñu woor Arafa, nekkoon taxawaayu Arafa, tey ñu nekkoon bés boo xam ne mooy bésu julli bi. Defee ko nag ni nga xam ne noonu lañ jàppee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko, maanaam noonu la ko diglee. Li ñuy wax ci xutba bi nekk na loo xam ne soññ nañu ci ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñu moytu lépp loo xam ne day féewale nit ñi. Képp ku nekk foo jam foo mën a nekk rek ngay def loo xam ne luy boole nit ñi la, ci nga wane ko ci sag wax ak ci nga xam ne moom mooy jëf. Gëj leen a soññ tamit ci ñu kennal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, am li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy kennal Yàlla ci jaamu, kennal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci woote bi ngay woote, lépp ñu jox ko Yàlla borom nga xam ne moom rek moo fi nekk, ndax moom moo bind, moom moo sañ, moom mooy ki nga xam ne moom mooy lépp ci loo xam ne nekk. Loolu daal tamit wax nañ nit ñi li nga xam ne moom la ñu dund, ne Yàlla ne lépp dafay changer jamono ju nekk. Gis ngeen ne jamono ñi passé heure bi daaw ku ñëwoon tey président Macky Sall du fi nekk, ñu ne la déedéet, mais gis nga Yàlla loolu ci loxo Yàlla la, ci baaxu Yàlla la, borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko def. Di soññ nit ñi tamit ne loolu dafay yóbbee nit ñi ci gën a góorgóorlu gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ne mbir mi ndekete moom moo ko yor. Gis nga ni mu changé lii, noonu la mën a changé tamit leneen. Te ñi fi nekk tey wax dëgg Yàlla ni ñuy gisagum ñuy doxalee nekk na loo xam ne lu ñu rafetlu lagum en attendant, te leen ci sonn tamit ñu gën ci góorgóorlu ci boole bi ñuy boole nit ñi, ci diisoo bu metti bi nga xam ne dañ koy diisoo bu rëy bi nga xam ne dañ koy def ci domaine yu bëri yoo xam ne dañ koy def. Loolu nekk loo xam ne lu ñuy rafetlu la, di ñaan nit ñi leen ci soññ tamit ñu gën leen a jàppale ci loolu, ngir ëllëg loolu yëpp ak njëriñ la loo xam ne lu mën a indi réew mi, lu mën a indi réew mi njëriñ la. Loolu daal ci gàttal moom la ñu wax ci xutba bi, di soññ ñëpp daal ci ñu gën a góorgóorlu ci xam seen diine, yar nit ñi tamit ñu xam seen diine, yar leen ñu xam seen diine, ndax loolu nekk na loo xam ne maanaam loo xam ne luy jàppale la nit ñi ci seen dundin, ndax diine dafa nekk loo xam ne lu ëpp ci société Sénégal moom la ñuy dund. Kon xam ko nekk na loo xam ne lu jaadu la, te buñ ko xamee diine dara nekk lu dul luy yéwénal, luy baaxal, luy boole. Kon képp loo xam ne yéwénalul, baaxalul, day féewale, xam ne loolu bokkul ci diine. Diine li muy woote moom mooy bennoo, bëggante, soppante, bokk jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñu jóge fi ëllëg Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dugal ñi nga xam ne moom mooy arjana. Kon daal ci gàttal loolu mooy li nga xam ne moo ñëw ci xutba bi. Naam, baax na, barakallahu fiikum.